وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, di julli di selmal ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu woy rek di firi saawile di suratul Fatiha. Bu ñu fàttalikoo bu baax suñu taxawaay bu mujje, ñu ko taxawoon ci wax ji Borom bi subhanahu wa taala di wax: siraat alladina an'amta alayhim. Tey nag ñuy tàmbale ci fi muy waxee moom Borom bi subhanahu wa taala: gayri almaghdubi alayhim wala ddaalin. Mooy ni Yàlla subhanahu wa taala teg ñu ci yoon bi nga xamante ni mooy yoon ñi nga sambartal seen kaw xewalu leeral leen yoon wi le, waaye nga sabartal seen kaw tamit xewalu ngindi leen ba teg leen ci yoon woowee. Walis nag yoonu ñi nga xamante ni ñoom danga leen sànjaafu, mere leen, walis tamit yoonu ñi nga xamante ni dañoo réer. Wax ji mu wax fii ni gayri almaghdubi alayhim wala daalin, walis yoonu mu ñi nga xamante ne dañ leen mere wala mer gi tàbbi na seen kaw ak ñi réer, lii melokaan la bi nga xamante ni ñi Yàlla subhanahu wa taala jubal seen melokaan la. Mooy ni seen melokaan moo ni ñoom nekkuñu ci yoonu ñi mer gi tàbbi seen kaw, waaye seen melokaan tamit nekkuñu ñoom ay ñu réer. Laay wi nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam da koo firi comme nu ñëwee ci xadiisu Adi ibn Xaatim, ba mu dikkee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir tuub dugg ci diine lislaam. Adi dafa wax yonent bi ne ko: ya rasulallah, manil maghdub alayhim? Ni koy yonent bi, ñan ña ñi nga xamante ni Yàlla tudd na ci Alquran ne ñoom ñooy almaghdub alayhim, mooy ñi mer gi tàbbi seen kaw? Yonent bi ne ko: al yahud, moom mooy yahudi. Aadi ne tonet ne yonent bi: man daalluun? Ñan la Yàlla wax tamit ci laaya wile ne ñoo ñu réer ñi? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: an nasaara, mooy nasaraani. Aadi daa di ba ko yonent bi waxee loolu, Aadi ne: ashhadu anni xanifun muslimun, man maa ngi seede ni man de ku wéetal Yàlla la, duma jaamul leneen walis ko, di seede ni man julit la. Ba mu waxee loolu, Aadi daa di ne: fa raaytu wajha rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yatahallalu wa yabtasimu faraxan bi islaami. Mu ne ba ma waxee loole, def baatu seede wile rek, ma gis kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi nay di bas basi ak leeraay, muy muñ moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax kontaan gi mu kontaan ci tuub gi ma tuub dugg ci diine lislaam. Ci xadis bi, bu ñu seetloo bu baax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa firee ñi Yàlla ñi ñu mere mu yahuudi.
Mu firee ñi réer mooy nasaara, mooy nasaraan yi. Fii nag lu ñu war a xam mooy ni yahuudi ñoom booleeg mer gi tàbbi seen kaw, ñoom it ñu réer lañu, awuñu ci njub, dañoo réer. Li tax ndaxte lii di njub muy alhidaaya di jub, ñaari façon njub la: hidayatul ilmi wa hidayatu al amal. Mooy njub goo xamante ni njubu xam la, ràññetle xam lu baax, ak njub goo xamante ni njubu nag jëf la, jëf lu baax. Naam, ñoom Yàlla wonoon na leen yoon wi ba ñu xam li baax, ñoom hidayatul ilm mooy njubu xam-xam, waaye nag dañoo réer ci beneen bi muy hidayatu al amal, mooy njubu jëf. Moo tax ñoom it dañoo réer ànd ak mer gi, dañoo boole mer gu tàbbi seen kaw ak réer gi ñu réer ci ñàkk jafe li ñuy xam. Comme tamit nii di nasaraan yi, ñoom it ànd ak réer gi ñu réer, ñoom it mer dafa tàbbi seen kaw. Li tax mer tàbbi seen kaw mooy ni ñoom dañoo réer réeru xam-xam, mooy ni ñàkk xam-xam moo leen dal. Moo tax ñuy tëñëx tëñëxi seen diine, bari ay sos yoo xamante ni ay nit ñoo ko sos, réeral leen, gëlëmal leen ba ñu tàbbi ci. Waaye laaj bi fii mooy ni comme que xam nañ ni yahuudi dañoo réer, mer tàbbi seen kaw, waaw li tax nag fii moom mer gi rek lañu tudd? Laaj bi tamit mooy xam nañ ni nasaraan yi dañoo réer, mer tàbbi seen kaw, mais fii li tax buñ leen melele ak réer rek lañ leen melele? Bu nekkee yahuudi, lu ñu war a xam moo ni yahuudi Yàlla dafa leen joxoon ay xewal yu dul jeex, xewal leen, xewale leen li di xam-xam, daa di wàccee nag ci ñoom téeréem bu mag boobee ñuy wax Tawraat. Tawraat bi nga xamante ni moom borom bi subhanahu wa taala moo ko bindee, moo ko bind ci loxoom, moo ko bind ci loxoom, daal di koy jox Muusa. Yàlla mooy wax ci Alquran: wa katabna lahu fi l alwaaxi min kulli cheyin mawcidatan wa tafsilan li kulli shay. Yàlla di wax ni ñun ñoo ko bindal, muy Muusa alayhi salaam, ci àlluwe yi ñoo ko bindal, leeral ko bépp mbir. Waaw, leeral ko bépp mbir, bépp mbir daal ñoo ko bindal ci alluwe yooyu, bindal ko foofu ay atte yu leer nañ, yoo xam ne dafay leeral bépp mbir, ñu bindal ko ko. Boog Yàlla moo bind Tawraat ci loxoom. Looloo tax ci xadis bi nga xamante ni yonante mu ngi nettali li doxoon diggante Muusa ak Adam ci ak werente, ba Adam di wax ak Muusa, dafa ne ko: yaa Muusa, istafaaka Allahu bi kalaamihi wa xatta laka attawrata bi yadihi. Yow Muusa de, Yàlla moo la tànn wax ak yow, mooy wax ak yow te amul kenn ku dox seen diggante, waaye Yàlla moo la bindal ci loxoom moom lii di Tawraat. Kon loolu nekk xewal gu mag gu Yàlla defal xeet woowee di yahuudi. Yamul foofu, Yàlla dañul di wàcce ci ñoom ay yonant. Looloo tax Muusa ba mu leen di fàttali xewalu Yàlla yi, Yàlla wax ni Muusa dafa leen wax, Yàlla mu ne: wa id qaala Muusa li qawmihi ya qawmi udkuru nicmata Allahi alaykum id jacala fikum anbiyaa wa jacalakum muluka wa ataakum ma lam yuti ahadan min alaalamin. Yàlla Muusa ne leen: eey sama xeet, fàttaliku leen lii di xewalu Yàlla yi mu sëmbartal wàccee ko seen kaw, jamono ji muy def ci yéen ay yonant yu bare bare, jamono ji mu leen def ay buur, waaye mu jox leen loo xamante ni, may leen loo xamante ni mosu ko may kenn ci mbindaafam.
Loolu tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax ci xadis bu wér peng nekk ci Buxaari ak Muslim, mu ne kaanat banu Israil yasuusuhum al anbiya, kullama halaka nabi xalafahu nabi. Mu ne banu Israil di yahudi, seen njiiti daal moo doon ay yonant lañu woon. Saa su benn yonant faatoo ci ñoom, beneen yonant ñëw pour jiitu, nekk seen njiit. Boog loolu di xewal gu mag gu Yàlla may bani Israil, ak yeneeni xewal yoo xamante ni Yàlla jagle woon na ko yahud yooyu. Waaye loolu yépp ñoom dañ ko fayee ak weddi Yàlla ak fettirlu. Am nag ay yéene yu bon pour yàq diine Yàlla wi, jaxase yoon yu jëmale ci Yàlla, ñu jaxase ko ba nit ñi réer. Yooyoo tax Yàlla mere leen. Looloo tax ñoom ñu mérité Yàlla daal di sàññaafu leen, mere leen. Yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy wax ci Qur'an: bisa ma shtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha min ibadihi fa baa'u bi ghadabin ala ghadab wa lilkafirina adabun muhin. Yàlla subhanahu wa taala di wax ni ñii di yahudi ak bon lu ñu jëndee seen bakken yi, lu ñu jëndee seen bakken yi, bañ ko muccal, jëndee ko ay caaxaan. Te ginnaaw gi nga xamante ni Yàlla wàccee na ci ñoom téereem bu mag boobee di Tawraat, yónnee ay yonent yu dul jeex ngir ñu gën gindi leen, mu ne ñu jëndee seen bopp, seen bakken lee ñu muccal ko ci safara ak sàññaafu Yàlla, ñu jëndee ko lan? Weddi li Yàlla yónni wàccee ci yonent bi. Loolu yëpp ñu teg ko ci lan? Bañ rek gi ñuy bañ Yàlla jox ngëneelam ku ko soob ci jaamu Yàlla yi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu tax ba ñu li ñu mujjee mooy dellu ginnaaw gi leen Yàlla xewale ay xewalam, dañoo mujjee dellu, deltu ginnaaw, dellu ci mer gu Yàlla gu tegu seen kaw, mer ci kaw mer. Yàlla nag mu ne yéeféeri ñoom ñeel na leen mbugal goo xamante ni gu leen di toroxal la. Yàlla waxaat feneen di wane mer gi mu leen mere ba tey, mu ne: hal unabbiukum bi sharrin min dhalik mathubatan inda Allah man la'anahu Allahu wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum alqiradata walkhanazira wa abada at-taghut ulaika sharrun makana wa adallu an sawa'i sabil. Yàlla fii di wax ne yonent bi na leen wax: kaay leen ma xabaare leen ki gën a bon payoor, ki gën a bon payoor, ki gën a bon payoor, ku gën a bon mbugal ëllëg yawmal qiyaama ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Kookoy ki Yàlla rëbb, ki Yàlla mere, mooy ñi nga xamante ni Yàlla dafa def ci ñoom ay golo ki ay mbaam xuux, ñu nekk ay jaamukatu xërëm. Mu ne ñooñu ñoo gën a bon place ëllëg yawmal qiyaama, te ñoo gën a sori ñoom yoon wi jub wi. Yemuñu ci fetteerlu ak yàq diine Yàlla wi ginnaaw gi Yàlla wàcce ci ñoom ay xewal yu dul jeex, bal weesu nañu loolu bay jaamu, bay dem bay jaamu ay xërëm. Yàlla mooy wax ci Alquran: inna alladina ittaxadu al-ijla sayanaaluhum gadabun min rabbihim wa dhilla fi lxayaati addunya wa kadhalika najzi almuftarin. Yàlla mu ne ñi nga xamante ni dañoo jël boobee nag bi nga xamante ñoo ko tabaxal seen bopp ci seen takkaay, Yàlla mu ne ñooñu nañu xam ni di leen dal meru Yàlla ak toox tànge gu mag ci àdduna. Yàlla mu ne noonu la ñuy fayee ñi nga xamante ni ay narkat lañu, dañuy fent ay mbir di ko askanele diine Yàlla bi. Yii yëpp nag lu muy tekki Jàngat bi ci jullit bi war a am moo ni xewalu Yàlla, li war ci jaam bi daal mooy xewalu Yàlla moom mu fayee ko lan? Sant borom bi. Mu fayee ko lan? Aw ci yoon wi nga xamante ni borom bi moom la tracé ne nañ koo aw, jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Ñii ñooy yahud yi, gis nañ leen bu baax, ànd ak Yàlla li mu leen xewalee yépp ci jox leen ay sabab yoo xamante ni mën nañ ci aw ba gindeeku aw ci yoonu Yàlla tracé ba am ngërmane borom bi ci àdduna ak alaxira. Ànd ak yooyu yépp bañ ko bàyyee teg ko fële, aw ci beneen yoon, xàllal seen bopp beneen yoon, bew xool xam gis nañu fu ñu mujjee. Dem na sax ba Yàlla melele leen ci alquran melokaan yu gën a ñaaw ci melokaan yi. Dem na ba Yàlla méngale leen ak lan? Ak bayma yi nga xamante ni ñoo gën a doy dellu ginnaaw ci bayma yi, ñoo gën a doy di ci bayma yi. Yàlla wax di leen mele ne ñoom yahud yooyu, mu ne: mathalu alladina xummilu tawra thumma lam yaxmiluha ka mathali ximaarin yaxmilu asfara. Mu ne daal melokaanu ñi nga xamante ni ñoom lañu sasoon dénk leen Tawraat bu ñu jëfe ko, seen melokaan daal weesuwul melokaanu ak mbaam goo xamante ni dañ ko sëf lii di ay téere, lu ci mën a njariñu mbaam, ndax mbaam ni mu mbaamee ñàkk xel. Ñiit sëf nañ leen lii di Tawraat, muy téere gu mag a mag Yàlla joxoon, bind ko ci loxoom, jox ko Muusa alayhi salaam, waaye njariñoo wuñ ko, jëfee wuñ ko. Looloo tax yahudi lii du mer bu Yàlla tabbi si seen kaw, waaye yemul rek ci mer bu Yàlla, mer bu Yàlla ak meru malaaka yi ak ñëpp ñu baax ñi dafa tabbi seen kaw. Ma ñii di nasaraan yi nag, ñoo xamante ni ñoom la Yàlla wax ci alquran ne wala daalliin, mooy ñi réer. Li tax Yàlla war mele leen ni dañoo réer moo ni ñoom Yàlla da leen gindi, wan leen yoon wi nga xamante ni mooy yoonu jub bi ci Isa ibnu Maryam ak injil gi nga ko joxoon, waaye nag ñoom sàmmuñu loolee, sàmmuñu fa ma raawha xaqa riayatiha, sàmmuñu diine Yàlla woowee, sàmmuñu injil boobee Isa indi woon, sàmmuñu jàngale Isa yi, waaye dañoo ñëw dugal ci diine Yàlla bi, teg ko nag ci ñàkk xam gu ber, dugal ci ay mbir yoo xamante ni bokk ci ba diine gi safatul dara, daal di yàqu yaxeet ba loolu yóbbu leen ñu tegu ci beneen yoon. Loola réer nag, réer gu ber. Loola tax Yàlla tudde leen ad-dallin, mu ñu réer. Yàlla mooy wax ak ñoom, mooy nasaraani ci alquran, ne leen: yaa ahlal kitaab laa taxlu fi diinikum gayra alxaq wala tattabicuu ahwaa qawmin qad dallu min qabl wa dallu kathira wa dallu an sawaai sabil. Ey yéen ñi nga xamante ni yéene ñooñu téere bi, mu namm ci ñi mu joxoon injil, muy téere yi nga xamante ni moom la Yàlla joxoon yonent Yàlla Isa. Laa taxlu fi diinikum, bu leen ëppal ci seen diine ba dépassé li nga xamante ni mooy dëgg. Bu leen ëppal seen diine ba dépassé li dëgg, bay sosal Yàlla di ko utal ak àndandoo ak nekkaale mi Maryam, di ko wutal ak doom. Wala tattabi'u ahwaa qawmin qad dallu min qabl, bu leen topp bànneexu ba kenn ñi nga xamante ni ñoom réeroon nañu ci lu jiitu, waaye yemuñu ci foofu ci loole, wa dallu kathiran, waaye réeral nañu ay mbooloo yu dul jeex, wa dallu an sawa sabil, ñu réer nag aw ci beneen yoon bu wuteeg yoon wi jub. Lii nag lu muy tekki mu ni doomu aadama bi li war ci moom ginnaaw gi ko Yàlla wone yoon wi jub bi, xamal ko lii mooy dëgg, li war ci moom mooy mu tënku ci boobee dëgg, tënku ci boobee yoon, Bañ ci jàdd benn yoon, bañ cee jàdd, waaye mu bañ a yokk ci diine Yàlla wi lu toll ni bën bënu puso, mu bañ ko cee yokk, bàyyi ko comme ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla wàcce, jëm cee góorgóorlu nag aw ci. Looloo taxoon ñenn ci magu lislaam yi jiitu woon yi, kenn ci ñoom doon wax ni képp koo gis ci boroom xam-xam yi mu jàdd yoon, ginnaaw gi mu xamee jàng ba xam lu baax, waaye mu jàdd yoon nag, fétteerlu aw ci beneen yoon, kooku na nga xamee ni dafa am melokaanu yahudi. Ndaxte yéen yahudi dañoo xamoon lii di dëgg. Yàlla wàccee ci ñoom ay yonant yu dul jeex, waaye ànd ak loolee yépp dañoo topp seen bànneexu bakkeen, ay yéene, am ay yéene yu bon a bon, ba daal di yàqu yaxeet. Kadalika képp koo xamante ni ci xeet wi de am na xam-xam waaye tënkuwu ci, di def lu ko neex, nañu xam ne kooko dafa am melokaanu yahudi. Mu ne tamit képp koo gis ci ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi góorgóorlu di jaamu Yàlla, waaye tegu ko ci lu leer, tegu ko ci xam-xam, nañu xam ne kooku moo ngi am màndarga nasaraan yi. Ndax ñoom dañuy jëf-jëf ju bare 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 bare, waaye dara nekku ci xam-xam. Looloo taxoon ñi nette ni Omar ibn al-Khattab ba mu demee Sham, bi ne Sham nag mooy côté Syrie ak Palestine ak Liban, dëkk yu mel noonu, dafa romb ay labbe nasaraan ñu nekk ci seen jàngu yooyu di jaamu li ñuy jaamu, di ci góorgóorlu, jàpp ni ñu ngi jaamu Yàlla, ci góorgóorlu góorgóorlu gu yéeme daal. Omar ba mu leen gisee, rangoñ ñi daal di tuur, mu jooy. Ñu laaj ko: "Maa yubkiika ya amiral muminin?" Ne ko: "Lan moo la jooyloo, yow njiitu jullit ñi?" Omar ne leen: "Dama fàttaliku wax ji Yàlla waxoon ci Alquran ni aamilatu nasiba tasla naaran xaamiya, ni daal am na ay kalam yoo xamante ni, ay xaat karam yoo xamante ni, ay nit yoo xamante ni dañuy jëf-jëf ju dul jeex, jëf ju dëgër gu baree bare bare ba sonn, dañuy jëf ba mujj sonn ci jëf ji ndax bari gi mu bari, waaye seen mujjantal mooy lan? Tasla naaran xaamiya, dañuy duggoo safara joo xamante ni gu tàng. Li tax loolee mooy ni teguñu ko ci xam-xam. Kon boog fii ñaan gi dafa wundu nit ki dafay ñaan am xam-xam, waaye dafay ñaan jëfe xam-xam yi. Loolu mooy ihdina sirat almustaqim sirat alladina an'amta alayhim bil ilmi wal amali salih, mooy yoonu ñi nga xamante ni xewale nga leen xam gu bér, waaye xewale leen jëfe xam-xam boobe. Gayril maghdubi alayhim, bu ñu teg mukk ci yoonu ñi nga xamante ni mere nga leen ndax xam-xam gi ñu màng am ko bu baree bare te jëfewuñ ci dara tus. Waaye bu ñu teg tamit ci yoonu wala dallin, ñi nga xamante ni xamuñu dara, di ñuy tëñax tëñaxi benk nag, ñoom ñu ngi góorgóorlu ji jéem a jaamu, mais teguñu ko ci xam-xam. Lii mooy Fatiha. Waaye nag buñ ne yahudi maghdubun alayhim, Yàlla da leen mere, ne nasaraani dalluun, Yàlla dafa dañoo réer, dañoo réer. Loolu tekkiwul ni loolu ci ñoom la yem. Bépp groupe boo fekk ñu am xam-xam mu leer waaye jëfewuñ ko, dañuy dugg ci almaghdub alayhim, Yàlla mere. Waaye bépp groupe boo gis ñuy tëñax tëñaxi, di góorgóorlu, di def ay jaamu yu bare bare, waaye teguñu ko ci xam-xam, ci leeru Alquran ak sunna, ci leer li Yàlla wàcce, dañuy dugg ci abdallin. Ñu ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xamante ni dañoo bokk boole xam-xam gu ber, xam-xamu Alquran ak sunna, waaye mu boole ñu ci ñi nga xamante ni ginnaaw gu ñu xamee ñu ngi jëfe.
Guddeeg bëccëg, teg ko nag ci sellal gu mat. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.